Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag, mbokk yi ak xarit, dañ leen indil mbir mu doy waar, kaw téef tës xalaas maa waaru en même temps. Tey nag dañ leen indil mbir mu doy waar xewee ca Ndakaaru, ca rond-point Foire. Benn xale bu jigéen moo wut liggéey, muy liggéeyu mbindaan. Bi mu bindoo, une semaine la def, patronam daal di koy jiiñ sàcc ay chaîne or ba noppi daal di koy dugal ci ay problème. Muy mbir mu doy waar. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi laaj mbir moomu nan la demee, waaye ba la ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu dikkal leen ci ni mu tàmbalee ba fi mu yem. Kii benn xale bu jigéen la boo xam ni am na ñaari doom, Yàlla dogal sëy bi Yàlla weddi. Xale bu jigéen bi di liggéey depuis 2007, li ñuy wax mbindaan. Moo tax mbindaan yi, il faut ñu jox leen cër. Sonn nañu lool, ñi ngi dund ay situation yu doy waar, te en général du ñu am ko leen di plaider. Loolu nag ñi ngi koy seetaan boobu ak léegi, mi ngi bëgg a yàgg. Xale bu jigéen bi mi ngi wuyoo ci turu Awa Ndiaye. Awa Ndiaye moom, depuis 2007 nee nañu mi ngi ci milieu bi di liggéey. Amul benn kër boo xam ne mës na fa liggéey am problème, waaye nag kër soxna si daf fay indi, daf fay am ay jafe-jafe. Mbir mi fan la tàmbalee? Ki nga xam ne moom mooy Awa Ndiaye, ca rond point Foire la am place am. Benn femme recruter ko, ni ko danga may gérer kër gi. Soxna si day liggéey, bu liggéeyee wàcc, ñëw dellu si ci këram, fekk fa mbindaan mi. Waaye nag mbokk yi, xale bu jigéen ba mu ngi fa doon dund lu méttee méttee métti. Bi ci jiitu mooy xale bu jigéen bi moom mooy yeewu, nettoyer kër gi yëpp, bale, fobeere. Su ko defee mu dem ci toilette di def la même chose. Waaye nag li nga xam ne moom lay dund, situation bu metti la, ndax moom ci boppam ay yére yi muy sol ci toilette yi lay nekk, ci toilette yi lay summeekoo, fa lay solo. Amul accès ci benn néeg lu dul patronam teew, mu nettoyer. Su nettoyer, nee na yi mu àttan mu yëkkati ko, bale wala nettoyer wala fomp, tegaat. Nee na daal noonu la nekkee ay ati ati at mi ngi liggéey. Musul xalaat ni nag lii ko dal dina ko dal. Li ko dal nag, mbokk yi, mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bi nga xamee ni soxna si moom ci boppam war na ko jikko joo xam ne jikko ju doy waar la. Ndax kii nga xam ne mooy soxna si, bu wàccee ba ñib bu ba ñëw këram, du ko nuyu, day ñëw rek jubali ci biir salon bi. Su ko defee bon bi moom moo koy servi ndox, togg, daal di koy indil. Buñ ko indilee nag, soxna si ni muy def moom mooy day jël benn bool, genre plate yooyu, may ko ci tuuti, ni ko demal toog fee nga lekk. Di ko maltraité, lépp loo xam ne ay jafe-jafe la, métit, soxna si mu ngi koy dund foofu. Te yàggu fa kat. Lim fay yàgg yàgg yépp, un mois la fa am rek, weer bi dee. Ndax bi mu koy jël, une semaine du moins la fa am, weer bi dee. Ndax bi mu koy jël, presque weer bi sori woon na lool, ñu ngi woon presque ci la ay le 22 ba le 23, ndax jouru àjjuma la fa demoon. Ba mu fa demee, ñëw gis situation kër gi, femme bi ni ko: man daal dama bëgg koo xam ne su ma fi nekkul day mel ni maa ngi fi, ndax damay guddee wàcc, damaa yor liggéeyu jàmbur. Soxna si moom it, comme liggéey rek lay wër, ñoom ñaar ñu waxaale ba juboo. Bi ñu waxaalee ba juboo nag, femme bi ni ko nag nii ak nii lay demee. Maa ngi woon nag ci situation femme bi ci biir kër gi. Femme bi du lekk ak njaboot gi, maanaam du toog ak femme bi lekkandoo, ndax dañ koy ber naan benn koppam spécial lañ ko wutal. Bu bëggee sieste sax, day dem ba ca ta côté toilette yi, foofu lay lal benn genre matelas yooyu tëdd, te day fekk kat patronam gisu ko, ndax bu ko patronam gisee léegi mu ne ko jugal, daal di koy jox beneen charge. Muy dund lu méttee méttee métti. Waaye dani comme man lii laay yëngu pour am sama sutura, munumaa dem di ñaani, munumaa dem di lebi, munumaa dem di sàcc, il faut ma daan sama doole, ndax benn liggéey yombul, liggéey yépp a jafe, àdduna dara yombul, ndax pour nga dund ak sa njaboot il faut nga suer. Donc noonu moom la ko jàppee, loolu mooy philosophie am. Di muñ nag, muñ guddi, muñ bëccëg, muñ ngoon. Waaye nag mbokk yi, bi nga xamee ni femme bi am na fa 2 ou 3 jours, soxna si di ko maltraité, di ko teg yu mu àttanul, di ko yónni fu foo xam ni day metti si moom, waaye malgré tout day dem. Naaj bi lu mu tàng-tàng day dem. Dina koy sant yenn liggéey yoo xam ne bokkul woon sax si contrat bi, mais xale bu jigéen bi dani comme liggéey la rek, baa ma nangu ko, xëy na peut-être dina jeex. Noonu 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 ñu def ay jours ba def semaine.
Bi ñu defee semaine nag, weer bi dee, ci la ko femme bi nag woowee mu ñëw. Mu foog ni da koy jox xaalis wala boog sax dina ko calculer li des ci weer wi jox ko ko wala yu ni mel. Waaye nag ci surprise boo xam ne du ko fàtte ba mukk, moom soxna si nga xam ne moom mooy Awa Ndiaye, nee na femme bi daa toog ak moom ni ko: "Fii man ak yow ak Yàlla ñoo fi nekk." Femme bi ni ko: "Loolu de dëgg la." Mu ni ko: "Te man musuma réerle fii." Femme bi ni ko: "Waa, loolu de dëgg la, ba léegi dikkagul de." Femme bi ni ko: "Nag fi ne nii sama ñaari chaîne or dafa réer ci néeg bi, loo ci xalaat?" Mu ni ko: "Néeg bi man aw ma accès ci néeg bi, man ci salon bi sax aw ma fi accès. Tant que nekkoo fi du ma mën a dugg yenn bërëb yi. Am na ci néeg boo xam ni tëj nga ko, ba ma fi ñëwee ba léegi musuma xam lu néeg bi mel. Sa néeg tamit su ma fa duggee day fekk yow nga nekk fi, te su ma nettoyé lu ma gis tamit dama koy delloo place am." Femme bi ni ko: "Man waxuma loolu lépp, dama ni sama ñaari chaîne or ñoo réer, te chaîne yooyu xaalis bu bari la, valeur la, tey jii ba doon liggéey 3 at mënoo koo jënd." Femme bi moom daal di am kersa, moom it siggeetul xool patronam, ndax wax ji bett na ko non seulement, waaye c'est la première fois ñu koy wax ay waxu jël, ndax moom nee na du habitude am, xamu ko, te doomu séeréer la. Bi mu nee femme bi: "Chaîne bi yan xeetu chaîne la?" Mu ni ko: "Chaîne or la." Mu ni ko: "Man séeréer, man xaw ma sàcc, xaw ma jël lu ma moomul, xaw ma dugg lu sama yoon newul." Femme bi ni ko: "Même bu fekkee yow xamoo sàcc, xamoo lu dugg lu sa yoon newul, xamoo leneen, loolu man lijjantiwuma ko. Chaîne bi dama ni ñaari chaîne yi fu mu dugg di nga ko génnee." Femme bi ni ko: "Nag man soxna si, man gisuma chaîne. Tey jii boo ma naree jiiñ chaîne danga may sonal rek. Dama am ay noon, am ay soppe, te liggéey laa moo ma fi taxoon a jóg. Su fekkee nag weer bi dee na te dem na ba amoo loo ma fayee, bàyyi moom ma ñibbi sama sutura." Femme bi ni ko: "Déedéet, fii doo fi jóge te génnewoo chaîne bi." Bi mu demee nag ba mbiri sérieux, ci la jëlee téléphone am ni xaaral mu woo benn xaritam. Xarit boobee nag soriwul fa mu dëkk. Naka mu génn ba ci buntu kër gi, kër gi amul réseau, mu ni xaaral mu jege buntu kër gi jéem a woote. Femme bi ni ko: "Fan nga jëm yow Awa?" Mu ni ko: "Man damay woote, daa am ku may woo nii." Mu ni ko: "Kon yow xanaa kon yaa sàcc chaîne bi, foo jëm?" Sàcc yi daal di yuuxu. Bi mu yuuxoo, koñ bi ñoom it ñi doon romb ak yëpp ñëw, ku ci nekk ni sàcc la, sàcc la. Moom it mu dellu ci biir kër gi. Ba mu delloo ci biir kër gi, femme bi ni ko: "Kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Gis nga, soo ma génneelul sama chaîne yi, gendarmerie laa la yóbbu." Mindaan bi ni ko nag, Awa Ndiaye ni ko: "Wax dëgg Yàlla, yóbbu ma police boobu moo ma gënal fuuf nga may taxaw fii di ma jiiñ lu ma deful. Nañ dem ba fu yoon nekkee benn, ñu waxtaanee ko fa, parce que man ñi ngay jiiñ gisuma. Kon yaakaar naa ni bu fekkee dem nañu léegi léegi, lii leer dina leer, ndax yoruma chaîne, gisuma chaîne, dégguma chaîne." Ci la woowee nag copain bi, xarit bi, ni ko: "Maa ngi ñëw." Mais ci diggante maa ngi ñëw, femme bi nee na ko: "Damay woo ay gendarme ñu ñëw jël si la." Moom it xelam dal, mu ni comme ay gendarme la ñuy woo te deful dara, xëy na peut-être gendarme yi nañ def liggéey. À sa grande surprise, ñaari waay daal di dugg si ci biir kër gi. Kenn ki nag moom ràññee na ko bu baax, ndax moom dafa yàgg ci midi mindaan, ndax 2007 la ci nekkoon. Ci la xàmmee benn waaj yoo xam ne benn agence la yor boo xam ne dafay joxe ay jànk. Bi mu xoolee waa ji, xam ni kii du gendarme, ci la nee ko: "Mais yow, ñi ngi ma indil du ñu ay gendarme, yow lan nga nar si man?" Naka mu leen jege, ña nga naan ba xasaw xunnu. Xale bu jigéen bi nag commencé tiit di raf, ni femme bii dafa mel ni narul jàmm. Ñii mu woote moom mu ni gendarmerie lay woote, ñii mu woo kenn àndu ceeg sagoom, lii doy na waar. Ci noonu gaa yi ni ko: "Yow yaa jël chaîne bi, yaa jël chaîne yi." Mun leen: "Jëluma chaîne yi." "Yaa jël chaîne yi." "Jëluma chaîne yi." Gaa yi jàpp ko di ko malmené, jàpp ko daal di ko nasaxal, di ko nasaxal ba femme bi daw génn ci mbedd mi. Bi mu génnee ci mbedd mi, ñu ni sàcc la. Waa koñ bi ñëw taxaw di ko seetaan. Ki nga xam ne moom mooy kenn ci waa ji, ñaar ñi ñëwoon, kenn ki xëcc mbubam, mbub bi xotteeku, mu daal di des soutien. Keneen ki xëcc soutien bi nag, yaram ba yépp nekk ci biti. Ci la ñu dindee pirigam bi mu tegoon nag yépp, mu mel melokaan bu doy waar ci mbedd mi. Léegi nag bi loolu amee, ki nga xam ne moom mooy soxna si daa di indi ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi mu woo ci biir salon bi ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi def na diir ci mbedd mi, ndeysaan tàmmul yaramu neen ci mbedd, xamul yenn ci ñàkk kersa yi, ba tax na affaire bi daf ko choqué ba mu tiit bay lox xaw tuut, nee na mu saw tànkam yi. Noonu laa ko mën a waxee, ngeen baal ma ci wax ji, ndax tiitoon na tiit boo xam ne musul tiit lu ni mel ci àddunaam.
Waaye nag li muy tiit tiit yépp, mi ngi téye ngoram toujours, daal di maintenir ay propos, mooy gisuma chaîne, dégguma chaîne. Te yow soxna si, li nga ma def nii metti na booba si kanamu Yàlla. Li nga ma def nii, gendarmerie rek la ñuy dem lijjanti ko. Ajjuma mu def fa une semaine, loolu arrivé ko, ci la xëy moom ci boppam daal di dem gendarmerie. Bi mu demee gendarmerie daal di def plainte. Bi mu demee nag, mbokk yi, gendarme yi ci boppam dañ koo déglu. Biñ ko dégloo, mu daal di expliquer. Ñu ni ko lu xew? Mun leen man damaa liggéey ak kii, daf maa jël mbindaan may liggéey. Léegi bi ma demee ba ci biir semaine laa fa def, mu jiñ ma sàcc. Sàcc bi ma jiñ nag sax metti na trop, ndax gor nga jiñ ko sàcc metti na lool. Waaye li ko gën a metti mooy man ci mbedd mi daf maa boole ay xale yu góor yoo xam ne dañoo tàggali ko ak seen sago. Te xam naa ne bu fekkoon yuuxuñu sàcc ba nit ñi ñëw seetaan si, xaw ma lu ñu ma naroon def ci biir néeg bi, ndax ñoom ci seen bopp ay intention yu bon la ñu amoon ci man. Donte sax weddi naa, waaye dégluwuñu ma, dañ ni ma par force dinaa génne chaîne. Man leen man nag mënumaa luxu chaîne. Enquête kat yi déglu ko ba mu yeggal, ni ko nag léegi lan nga bëgg? Mu ni man dañ maa génnee ci mbedd mi, summi sama yére, dagg sama soutien, ba sama yaram bi yépp daanaka mi ngi ci mbedd mi. Ñu ni ko ndax dafa amoon ñu la doon filmer? Mu ni jamono ji nag téléphone yi bëri na, waaye wax dëgg Yàlla man gisuma ku ma filmer. Te li wér te wóor mooy su ma demee ba dégg ni sama vidéo mi ngi circulé, bu soobee Yàlla man lu ma yoon may ma jël, parce que man mii dama am ñaari doom te way wii du fay, mën na leen topp ba ci samay sëtaati sët. Kon yaakaar naa ni lii du la rafet. Bi ñu xoolee nag ki nga xam ne moom mooy soxna si, am na ay antécédents, kon nangootu la sax liggéey. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi, biñ ko dégloo ndeysaan am ci moom yërmande, dañ ni ko dëgg la, daa di jël li nga xam ne moom mooy kayit gi. Waaye nag daa di koy orienté nan la war a def, ni ko nag su boobaa da ngay toog, dinañ la woolaat woowaat. Ah, femme bi toog këram. Waaye nag li wér te wóor mooy soxna si moom ci boppam mi ngi ak njaboot, bëgg na leen dundal, amul moyen, te benn liggéey rek la xam, moom mooy liggéeyu mbindaan. Te kii nga xam ne moom la mujjee liggéeyal yàq na réputation complètement, ndax fi ne nii nee na am na sax beneen soxna soo xam ni ñëwoon na ngir mu liggéeyal ko, waaye dafa dem ba xalaat ni kii fekkee na sama antécédent fële ca kër googu nga xam ne fa laa doon liggéeyee, te yëg na coow li yépp. Léegi nag damaa xamul lu ko tax a jóg, te damay ragal su ma liggéeyee ak moom mu dem ba ci biir moom it jiñ ma la même chose, te su boobaa dañ naan moom la, ndax musoon na koo def. Mu doon loo xam daal freiné na ko ci àddunaam ba fu métti yam, ndax nangootu la liggéey fenn, ndax mi ngi sóor ëllëg ak si biir. Ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag nee nañ ko toogal, dinañ leen woowaat, waaye nag bu ñu leen woowaatee yéen tribunal moo leen di àtte. Mu doon mbir moo xam ne nee na way la bu dul fay, topp na ko ci àddunaam, te xam naa ni lii dina yàq àddunaam, ndax fi ne nii liggéey bi nga xam ne yaakaaroon na ni ci lay tedd wala boog ci lay suturlu, liggéey boobu dem na ba mënut ñemetu koo def, ndax mi ngi sóor. Nee na moom lu nekk gis na ko ci monde mindaan, lekk na ci, toog na ci toilette di lekk ndax ñàkk fu mu amee intimité, ndax ñàkk fu mu amee liberté. Toog na ci mbedd di lekk. Nee na ci toilette de muy sangoo foofu lay solo. Bi mu ko waxee femme bi, femme bi na ni ko yow foo bëgg a sangoo? Mu ni ko non, man sax ci toilette bi, waaye sama yére ci toilette bi lay nekk, sama sac bu ma ñëwee ci toilette bi laa koy lonk. Femme bi ni ko lan nga bëgg leneen? Mu ni ko am na benn néeg boo xam ni tëju na ci biir kër gi te dara nekk fa, pourquoi man dooma fa may man fay dugg di suturlu, di changer sama yére wala may def li ma bëgg a def? Femme bi ni ko la ma ni loolu séquñu ko, liggéey la ñu séqoon, liggéey bi mooy nga bale, fomp, togg, yàq, raxas, ñibbi. Ah, femme bi ni ko man de dàquma loolu parce que sa kër la, waaye li wér te wóor mooy lii nga ma jiiñ nii du ma la ko baal tey, du ma la ko baal ëllëg, yàq nga sama àdduna. Donc muy soxna soo xam ni am na ñaari doom, waaye nag lenn li nga xam ne moom lay gën a tiit mooy mu dem ba ay jimmi jamono image am yooyu nga xam ne dafa defoon yaramu neen, yaram wa yépp ci biti, nit ñi topp ko naan sàcc la, sàcc la, mbaadu image yooyu day dem ba circuler àdduna yépp jot ci moom. Loolu kese moo ko teree nelaw, mu ni lii daf koy partager. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax kii nga xam ne moom mooy soxna si dinañ ko woolu, woolu ñi nga xam ni moom la woowoon ni leen ay gendarme lañu. Donc muy ay ñaari nit ñoo xam ne Kenn ci ñoom ànd ak sagoom, ndax soxna si ci boppam muy Awa, bi mu demee di expliquer, loolu la leen wax. Mu ni ñii mu ma leen boole, mu ma booleel, mënoon nañ maa rey ba noppi xëy weddi ko, ndax bi ñuy ñëw ànduñu ak seen sago, ndax ñépp xam nañ ko. Koñ ba seede lañu, waaye tamit man mii ci sama jëmm bopp seede laa, ndax kenn xamee ma ay caaxaan, doomu séeréer laa, xaw ma sàcc, xaw ma wax lu dul dëgg, xaw ma leneen lu ñaaw. Donc mu doon ay kàddu yoo xam ne ci xolom la jóge, di métit bi nga xam ne topp na ko ci àddunaam yépp, di ko tardel nag, nasaxal lépp li nga xam ne daf koy def. Muy mbir mu doy waar, di kaw téef mbokk yi, di tës di xalaas. Muy rek situation yi nga xam ne yenn ci mindaan yi ñu ngi koy dund ci kër yi, ndax mindaan bu la toggal ba mu ñor, kooku bu doon luy lore la, xëy na peut-être sax ngeen bokkandoo lekk mooy gën a wóor. Waaye su defaree ba pare, nga jël bool ber ko ni ko ci ngay lekk. Bu bëggee naan, ci robinet bi lay xelli, lavabo bi ci lay xelli. Nee na ab koppam la yor, te pourtant frigo yi am na lépp, waaye ñemewu koo laal. Nee na ndax lu yoonam nekkul, yoonam nekku ci. Nee na yenn saa yi dina fa fekk benn kaasu jus bu vide bu am, boo xam ne dafay nekk ci digg bi, mu leer ko ni lii mën na ko sax naan te du ko wàññi dara, waaye nee na fa la koy bàyyi ba boroom ñëw, ndax du laal yëfu jàmbur. Loolu ci aadaam la bokk. Donc mu doon mbir mu doy waar, di mbir moo xam ne encouragé wul kenn, ndax kii nga xam ne mooy xale bu jigéen bi fi ne nii, ku ko naroon a fay 1 million par weer, nee na du liggéey. Nee na lépp lu mu mënti am ci alal, ngoram moo ko gënal, lépp lu mu mënti am, réputation moo ko gënal, ak li nga xam ne moom mooy ëllëgu ay ñaari doomam yoo xam ni dinañu dooni mag, ñu leen di nettali jaloore googu. Te li nga xam ne moom lañ koy jiñ, defu ci dara. Léegi nag moom def na li mu war a def, xaar yoon mu def li mu war a def. Donc muy mbir mu doy waar, mbir mu daw yaram, mbir mu tiis xewee ca rond point Yoff. Donc di li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers tey, ñu tegal leen ko fii, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro, sama gaay.